Bi ma police jox baaxul ci Kaliphone Sall quoi. Je suis désolé, barki alxuraanu karim. Tapote leen laa bi te ngeen partagé ko, sama gars yi. Police baa ngi nii, fi laa génnee léegi nii. Xaaral ma wan leen ko. Police baa ngi nii, police baa ngi nii quoi. Xaar leen ma wan leen. Mais nouvelle bi ma police yi jox, nouvelle bi ma police yi jox baaxul, sama gars yi, ci Kaliphone Sall. Je suis désolé quoi, vraiment. Ana xaaral, fan laay tourner caméra bi sax? Waaw, mi ngi nii, gis ngeen, police laa jógee. Waaw, mais li ñu wax ci Kaliphone Sall, c'est pas une bonne nouvelle quoi. Parce que sama oto laa taal nii, ñëw léegi nii di xool. Gis ngeen, sama oto laa nekk nii. Mais nouvelle bi ñu ma jox ci Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, police nee na, xaaral, xaaral, xaaral ma gën leen koo wanaat quoi. Xaaral ma gën leen koo wanaat. Gis ngeen, du gis ngeen tableau bi? Ah, du gis ngeen tableau bi? Du gis ngeen tableau bi? Ah, voilà, ci Kaliphone Sall laa doon renseigné wu, mais nouvelle bi ma police jox ci Kaliphone Sall baaxul. Ruubewu ma de, barki Seydina Muhammad ak ma suul sama ndey, billaahi wallaahi taalaahi. Kaliphone Sall fii la nekkoon démb, fii la nekkoon démb. Barki Seydina Muhammad, caaxaanuma ak ma suul sama ndey. Mais nouvelle bi ma police jox, su ma neexoon ma taal sama live, yéen ñëpp ngeen déglu ko. Mais nouvelle bi ma police jox baaxul ci Kaliphone Sall. Barki alquraanu karimi, bu fekkee police neewuma Kalidou Babali Sall baaxul de. Man sama oto laa taal ba police, dugg police, laajte leen, laajte leen, ñu ne ma nu mu tudd. Kan moo may woo nii? Yaa nga gis may live, xaaral ma coupé nga woo ma. Kan moo may woo nii? Police yi nee nañ. Kan moo may woo nii quoi? Man ñu ne ma waa ji nu mu tudd, ma ni leen Kalidou Babali Sall. Ruubewu ma de, barki alquraanu karim, ruubewu ma. Ki may woo, coupel sa appel bi. Ki may woo, coupel sa appel bi ngir Yàlla waay. Coupel sa appel bi, sam waa ji. Mais nouvelle bi ma police jox baaxul ci Kaliphone Sall. Man xam naa fu Kaliphone Sall nekk, mais léegi nii laa fi dugg léegi quoi. Mais liñ ma wax moom, je suis désolé quoi. Boy, boy, naa la expliquer boy après. Ah, man dama doon renseigné wu rek. Ah, dama doon renseigné wu rek. Ah, waaw, ok, dama doon renseigné wu rek de. Mais police nee na moo may woon ni Mën ngeen a fay seen maanaam yéen ñi ci doon wax ñëpp mën ngeen a arrêté. Yéen ñi ci doon wax ñëpp mën ngeen a arrêté. Kaliphone mi ngi dund, mu ngi dund, yor na bakkanam bi di noyyi di dund, mais dafa am lu xew quoi, ci li ma police wax quoi. Ki may woo, coupel sa appel bii. Nooy gisee may live nga may woo tamit? Kan mais kan moo may woo nii? Kaliphone, pour yéen ñi koy laaj, mi ngi dund, deewul de, moo ngi dund. Deewul, réerul, mu ngi dund. Waaye dafa am lu xew quoi, dafa am lu xew, dafa am lu xew. Police yi nee nañ Kalidou Babali Sall, âgé 44 ans. Kii waroon naa nekk police sax.
Bonsoir.
Bonsoir monsieur. Madame, excuse-moi.
Oui.
Vous travaillez ici?
Oui.
Ok. En fait, je viens d'appeler.
Oui.
Ils ont dit que, en fait, parce qu'en fait, j'ai un ami que je t'ai cherché pendant 3 jours.
Ok.
Et du coup, je lui ai appelé et tout, mais en fait, il répond pas et tout ça. Et du coup, il s'appelle Kalidou Babali Sall.
Ouais.
On m'a dit qu'il était là.
Comment ça?
Hein?
En Javel?
Ouais. Attendez, attendez, attendez. Je coupe juste le micro. Cottu ndayam. C'est man moom xam naa fu mu nekk moom. Man moom xam naa fu mu nekk. Mais pour dire vrai, moom mi ngi dund quoi, mi ngi dund. Mi ngi dund quoi. Mi ngi nooyi, mi ngi nooyi daal, mi ngi nooyi. Mi ngi nooyi daal, mais fi mu nekk moo doy waar quoi. Fi mu nekk moo yéeme quoi. Gars yi, lii ah, li ngeen di reetaan nii ah, barki Seydina Muhammad du ay reetaanu. Barki Alquraanu Karim du ay reetaanu. Billahi, li ngeen di reetaan nii, c'est pas drôle ah. Mais police yi nee nañ fii ngeen di gis nii, fii ngeen di gis nii, xaar ma woon leen, fii ngeen di gis nii, fii la nekkoon, fii. Gis ngeen fii, xaar ma woon leen kii bi, gis ngeen fii la nekkoon, fii la nekkoon, gis ngeen fii la nekkoon quoi. Waaye nee nañ, nee nañ, nee nañ, nee nañ fa laa yem. Waaw, li fi nee nañ, nee nañ, nee nañ, foofu laa yem. Nee nañ, nee nañ, foofu laa yem. Mais en tout cas daal moment, c'est pas une bonne nouvelle quoi. En tout cas, c'est pas une bonne nouvelle. Mais gars yi, bu leen reetaan, lii lu sérieux la. Barki Seydina Muhammad dafa sérieux. Mais c'est pas une bonne nouvelle. Li ma leen mën a xamal daal, nee nañ mi ngi dund, mu ngi dund, mi ngi def lépp. Samedi fii la fanaan, non pardon, nee nañ samedi ci guddi fii la fanaan, dimanche fii la fanaan, lundi fii la fanaan, mardi fii la fanaan, ba tey, ba tey jii nii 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 foofu laa yem quoi. Prank, barki Alquraanu karimi, police du prank. Ma suul sama ndey police Du prank. Man maa xoolal, man maa gënoon a mën a taal sama live pour yéen ngeen di dégg, mais defuma ko. Damaa bàyyi ba us samay renseignement ba pare, ma doog leen a wax. Barki Seydina Muhammad, du ay prank. Barki Alquraanu Karim, lu sérieux la, lu sérieux la ak sama diggante ak Yàlla. Bu xoolal, bu leen sonal seen bopp di ko woo, doo leen ko jot. Yéen ñi koy woo, bu leen sonal seen bopp di ko woo, doo leen ko jot te doo leen ko mus a jot. Ak sama diggante ak Yàlla, barki Alxuraanu Karim, billaahi wallaahi taalaay, doo leen ko mus a jot. Mais dafa am lu xew, dafa am lu xew, lu nganda, lu pata. Ba pare feebaru la. Yéen ñi wax feebar, Kaliphone feebarul. Mais lenn daal xamal naa leen ko, mooy police bi ñoom ñoo ko téewoon. Police bi ñoom ñoo ko téewoon. Police bi mooy police bi gën a mag ci Le Mans. Police bi gën a mag ci Le Mans mooy police bi. Nee nañ fi la nekk, nee nañ fii la nekkoon la lundi, non pardon, samedi ci ngoon, dimanche, lundi, mardi, mercredi, tey jii la fi jóge. Fa mu dem nag du ma leen ko wax. Fa mu dem du ma leen ko wax. Dooy prank de, barki Seydina Muhammad, lu sérieux la. Boo leen jullee ñaanal leen ko. Boo leen jullee ñaanal leen Kaliphone Sall. Ak sama aqulaay taala, billaahi wallaahi taalaahi, ak sama diggante ak Yàlla, bu dee ay prank la, Yàlla naa dee. Ak sama aqulaay taala, police moo wax sama nopp bii ma dégg. Man Le Mans laa dëkk. Police bii moo gën a mag ci Le Mans, mais ñoom ñoo ma ni carrément fii ñoom ñoo ko téewoon fii, ñoo téewoon fii Kali samedi ci ngoon, dimanche, lundi, mardi ba mercredi tey ci ngoon. Du ma fen, barkeel, du ma fen, billaahi. Ak sama diggante Yàlla. Mais ñaanal leen ko, ñaanal leen Kaliphone. Baaxul de, ak sama diggante Yàlla baaxul. Sans blague, ah, billaahi wallaahi watallaahi, nekkuma si ay mbalagan. Ak sama diggante ak Yàlla, yéen ñi koy essayé di ko woo nag moom, mën ngeen a bàyyi di ko woo te xam ne doo leen ko jot. Fii ba suba, ginnaaw suba, doo leen jot Kaliphone. Loolu moom c'est clair et net, c'est clair et net. Boo leen woowee Kaliphone doo leen ko jot. Man woo naa ko, jotuma ko. Yéen ñi koy essayé di ko woo, doo leen ko mos a jot. Police moo wax ma dégg. Damaa naroon a taal sama laay pour que maanaam police suy wax ak man, yéen ngeen dégg. Hôpital laa njëkk a woote pour xool ba xam hôpital ñoom ñoo ko garde wala garde wuñ ko. Mais hôpital garde wuñu ko. Ma woo police téléphone. Seede Yàlla, seede Yàlla, ma woo police téléphone bi ma nekkee salle di entraîner. Boy, pardon, boy, pardon, sama jabar jee may harcelé nii quoi. Ma woo police phone, ma woo police ma nekkee salle. Ndekete tur bi ma leen jox, tur boobu noonu moo baaxul, parce que man dama leen ni rek Kaliphone. Ndekete il faut que nga ni Kalidou Babali Sall ñu soog a xam. Ci laa ni Kalidou Babali Sall. Ñu ne ma fii la nekkoon lundi. Fi ngeen di gis nii, police bi ngeen di gis nii, xaaral, police bi ngeen di gis nii, mënuma tourner caméra bi quoi. Ñoo ko jàppoon, police ko jàppoon samedi ci ngoon, Dimanche ba lundi ba mardi, mercredi, tey ci ngoon la Yàlla xam doy na. Mais ñaanal leen ko quoi, ñaanal leen ko gars yi. C'est pas une bonne nouvelle ah. Barki Seydina Muhammad, ma suul sama ndey, c'est pas une bonne nouvelle ah. Man dama doon def nii rek quoi, di xool, parce que xam rek en tant que Sénégalais, man dama doon kii rek di xool en tant que Sénégalais, parce que gis naa ñëpp a ngi koy live di wax naan mën na dafa deew ak dañ ko tëj ci appartement beeg. Kaliphone appartement bi sax nekku fa, pour dire vrai. Samedi ci ngoon la ko policier yi, xoolal, xaar ma woon leen fii ngeen gis nii, fii laa jógee nii. Yi nga police baa ngi nii, yéen a ngi dégg. Ah, léegi nag ñaanal leen ko rek. Man police li ma wax moom, li ma police wax moom, li ma police wax moom du nouvelle bu baax. Mais jàpp leen ni daal ku ko woo doo ko jot, ku ko ak ku ko mënti woo doo ko jot, ku ko message doo ko jot, ak ku ko mënti message doo ko jot. Jàpp leen loolu moom ba keroog ngeen di am beneen nouvelle. Mais nii nii moom police nee na, police nee na ñaanal leen ko de, ñaanal leen ko. Yéen ñi naan prank, barki Alquraanu karimi. Xam nga man su may wax nii ñu bëri dañ may xool di reetaan, parce que man maa mel nii quoi. Su may wax ñu bëri dañuy xool, dañu naan ma kii dafa reetaanu. Mais ak sama diggante Yàlla ak sama aqullaahi taalaahi billaahi wallaahi wa taalaahi, police moo wax ma dégg, barki Alquraanu karimi. Xanaa léegi leer na. Xanaa man léegi man yabeew ma noonu Yàlla, xanaa ah, xanaa man léegi yabeew ma noonu suñu borom. Moo ni Kaliphone Kalidou Babali Sall ñoom ñoo ko téewoon fii samedi ci ngoon, dimanche, lundi ba mardi. Léegi nag gars yi, maa ngi fay sama.